Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne bari luñ koy joxante mënut koo tax ba mu sàppi, waaye yàgg ak jamono mënut koo yàggee ba tax mu xewi. Ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am ci weeru koor wu nekk ci waxtu wi. Suñu waajur wu tedd wa, jàmbaari lislaam ja, ku kenn munta fàtte, ndax dafa mel ni ci biir xolu nit ñi lañ ko rob, muy Seydi Mouhamadul Amin Niass. Yëkkati woon ko, tegoon ko ci suñuy loxo, ñi ciy jéem li Yàlla soob ci dundam ba Yàlla dogal mu dellu ci yërmande Yàlla. Gannaawam tamit kóllëre googa ñu koy sàmm gannaawam di ci jéem kem suñ gàtt xam-xam ak kem suñu ñàkk fasaax. Sant Yàlla, gërëm ko lool mi ñu dimbale ñu di ko daan taxawee ci at yi passé, mayaat ñu tamit ci kartanam ak sañ-sañam bañ fekkee waat ren nii fas yéene taxawee ko. Yàlla nañu Yàlla dolli ndimbal, dolli ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, moo xam ñi ànd ak ñun ci tafsir bi ak ñi ànd ak ñu dul ñun sax ci tafsir bi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla boole ñu yiw. Ni ngeen xamee tafsir bi nag, bala ñoo tafsir li ñuy tafsir dañuy tànn benn ndonga daara mu jàngal ñu aayaat yiñ fas yéenee firi. Al ustaas Ahmed Sané mooy topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay. Mu waaxu nag ci daaraay démb yi ba yegg ci daaraay suñu maam ju tedd tafsir Abdoulaye Sow, mi jeexal dundam lépp ci jàngale alquran. Waaye daaraay démbam yooya tamit jur daaraay tay, tabaarakallaahu, fii ci golfu doomam Seyduna Aliou Sow yore daara ja, wuutu ci waajuram gu tedd woowa. Mu tànn nag tey ci biir ndongam yooya benn ndongo bu tedd, tabaarakallaahu, soqee ko tamit fu tedd, di Alaaji Mor Cheikh Baabu, di doomu Cheikh Ahmed Tidiane Omar Niass. Mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Cheikh Ahmed Tidiane, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بعض الظالمين بعضا بما كانوا بعضا بما كانوا يكسبون.
ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ لقاء يومكم هذا. قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Alaaji Mor Seex Baabu ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonne sa njàng ba nga mën a taxawee lii ba mën koo tari tari mu rafet nii. Waaye yal na Yàlla wàccee barke bi sax ci mbooleem kàddu yi nga addu, ku koy dégg fu mu di nekk ci àdduna bi, yàlla na barkeeb alquran fekk ko fa. Yàlla tamit wàccee ko ci suñu waajur wu tedd wi nga xam ne moo sosoon jotaay bu tedd bi di Seydi Mouhamadul Amin Niass. Aayaat yooyu mu doon jàng mi ngi ci suratul An'am, tolloog 200 aaya ak 29 aaya, muy adadu latif. Mooy nekk bopp suñu darsu bi ci tafsiru ren bi. Yal na Yàlla def ci tafsir bi ak lutfu, muy ak ñëwenteem. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na Yàlla boole defal ñu ko. Mu mel ni aayaat yi muy jàng noonu nag, yaa ma'sharal jinni, Yàlla dafa ciy wax ak jinne yi, wax ceeg nit ñi bu ëllëgee bu leen teewalee ca péncam ma, ne leen waaw yéen ñii dama leen di laaj, yéen nit ñi ak jinne yi, est-ce que yónniwu ma woon ay ndaw ci yéen ñu nekk sama yonantu, ñu leen jotale sama message bi ci lépp lu ma bëggoon wax naa leen ko, yonantu yi wax leen ko, lépp lu ma bañoon wax naa ko yonantu yi ñu wax leen ko. Ñoom ñëpp ñi saxal ne ko yow Yàlla neexut ba neexut, mais ñun ñoo bon rek, àdduna moo ñu wor ak neexaay bi, ñu topp suñ bakkan, waaye lépp loo waxoon sa yonantu yi wax nañ ñu ko. Mbir mi daal nekkut ci ñoom, waaye mbir mi ci ñun la. Saxal googu ñu saxal seen ak mbon, saxal seen ak weddi ci kanam Yàlla, loolu la Yàlla lay wax si nii ci aaya ji, adressé ko nit ñi ak jinne yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ma'sharal jinni, e yéen mbooleem jinne yi, Wal insi ak yéen mbooloom nit ñi, alam yatikum ndax dikkalut leen woon rusulun ay ndaw minkum yu bokk ci yéen, te lim ci namm ci minkum ji mooy jin nit ñi rek, waaye jinne yi bokkuñ ci. Ndaw yoo xam ne yaqussuuna danañu jàngatal alaykum ci yéen ayaati samay aaya yi. Ndaw yoo xam ne wa yundirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg bis bi, maanaam dajeeg seen bis bi haza bile. Xaaloo nit ñaak jinne yépp taxaw ne ko yow Yàlla shahid naa ñu dee seede nañ ala anfusina waral suñ bopp ne ñun ñoo nekkoon ci ay caaxaan, waaye loo waxoon sa ndaw yépp wax nañ ñu ko. Yàlla def iltifaat ci balaaxa ne wa xarat hum xor na leen, te ñun ñëpp ñu doon déglu wa xarat na alxayaatu, waaye xor na leen alxayaatu dundu ga duniyaa gu jege gi. Wa shahidoo seedeel nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafiriina di way weddi ndawi Yàlla ya. Kon gis nga ko, Yàlla mbindeefam yépp ñeenti xaaj lañ. Am na ci xaaj ci mbindeef yi xaaj boo xam ne ñoom ñépp aljaana lañ jëm, kenn du leen régler. Ñooñu ñooy malaaka yi, amul menn malaaka muy dem safara, ndax ñoo dugg ci buntab laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñaareelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne ñépp safara lañ jëm, amul kenn ku ci dem aljana. Kooku mooy shayatin yi. Saytaane buy dem aljana amut. Yooyu nag saytaane yi ñépp safara lañ jëm. Ñetteelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne amul kenn ki ñoom kuy dem aljana, amul kenn ci ñoom kuy dem safara. Kooku mooy baha mala yi, yent yent yi ngeen xam, Yàlla bind leen ñi nekk ay mbindeef muy animaux yi te fekk amuñu xel. Diggante xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg, ganaar yeeg, sax yeeg, jaan yeeg yëpp demuñu aljana, jëmuñ safara. Bu yowmal qiyaamee bu Yàlla réglé yéeféer yi ba nar leen a dugal safara ak jullit ñi nga xam ne seen lu bon moo ëpp seen lu baax, boobaa nag ñoom gannaaw bi nga xam ne réglé na bahaim mooy day seet bépp mala bu amoon béjjën ba tax nga mbëkk bu amutoon béjjën. Ala kulli xaal Yàlla dana la xeñ sa béjjën yooya saxal kii béjjën ne ko fayul ca nag ya, ca xar ya, ca bëy ya ngir ak saxal maandu. Bu leen buñ fayoo ba pare nag mu soppi leen suuf. Jamono jim leen di soppi suuf nag yéeféer yi ak musrikuuna yi ak usaat yi ci minal muminin ña ngay saalik ne Yàlla laytanii kuntu turaaban, ñun yellante woon nañu nekk suuf tey ni ko mala yi nekkee. Moo tax ñoom amul ci kuy dem aljaana, amul kuy dem safara. Ñeenteelu xaaj ba nag mooy xaaj boo xam ne boo ubbee aljaana fekk leen fa, boo ubbee safara fekk leen fa. Loolu ñaari xaaj rek la ci mbindeefu Yàlla yi, mooy nit ñi ak jinne yi kese. Ñooñu nag ñoo moom li Yàlla wax ne yaa ma'sharal jinni alam ya'tikum rusulun, ñooñu rek la. Waaye nag ci biir mala yooyu ma wax la, amul ci ñuy dem aljana, amul ci ñuy dem safara. Am na ci yenn xeeti mala yi Yàlla teralee ñu war a dugg aljana, waaye seen jëf taxul ñu dugg fa. Bëgg nit ku baax, jeex tàkk ci nit ku baax, di ko topp di ko topp ba xëy dee. Ci la leen Yàlla teralee ne mbindeef mu ne kum sopp ba tax mu takkook moom, bu ëllëgee moom laa koy booleek. Mbindeef yooye bokk na ca mala yooye ya ca dem aljana, bokk na ca mbaamam Usayru ma mi ngeen jàngoon ci suratu Baqara. Mbaam moom mu waroon ba ko Yàlla rey ak di ko dekkil ak mbaamam ma, gannaaw bi mu amee 100 at ci suuf, mbaam moomam mbaam rekk la, waaye dana dem aljana. Lu ko ko may bëgg wali yóob Yàlla. Usayru du yonantu, waaye wali yóob Yàlla la. Mu àndoon ak moom sopp ko di ko doxal ay mission am, fu muy tukki rek mu nangu mu war ko te du ko ñàkkee teggiin, xormaal ko. Topp googu mbaam mi topp nitu Yàllaay tax mbaam may dem aljana. Ñaareel bi mbaamam sayiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, maam xalifa ne mi ngi tuddoon Ufayru, mais menn mbaam mu am ñaari tur la, dañ koy tuddee Yaafur, mu ne dañ ko tuddee tamit Ufayru. Mbaam mooma tamit dafa bëggoon yonantu bi sopp ko ba yonantu bi sax daana taw ba si yàgg mu ne ko kaay ma yónnee la ci Aboubacar. Mu dem ci Aboubacar def ay pësinam yoo xam ne Aboubacar dana xam ne yonantu bi moo koy xoo. Léeg-léeg mu ne ko kaay ma yónnee la ci Sayyiduna Omar. Moo tax buñ demee ba jamono Tubaab yi yar seen xaj yooyu muy berceau allemand yi di leen di yónni ñuy doxi ay service, loolu du dara. Yonent bi def na ko ci mbaam, te mbaam a gën a ñàkk xel, waaye ñoom ñooñu li ñuy xereñ xereñ mënuñ koo def ci mbaam. Fexe ba xaj mën a def loolu du dara, xaj moom am na xel, mais mbaam amul xel. Mbaam ma dafa bëgg yonent bi ba keroog ba yonent bi génnee àdduna rek la mbaam mi daanu ci teen bi dee, ne man yonent bi rek moo xeeyoon mu may war, génn na àdduna nekkatu fi, kenn du ma war. Moo tax mbaam mooma Yàlla teralee na ko bu yowmal qiyaamee ëllëg dana dugg aljana. Ba tey hudhud boobu nga xam ne alquran tuddee na ko saar, olof yi di ko tuddee Moussa Njubuli. Ku jàng alquran jàng suratu hudhud. Moom moomu ingénieur la woon bu mag, bu Suleymaan bëggoon a jàpp wala mu bëgg a sangu wala mu bëgg a naan, mooy dem seet fu ndox mi gën a neexee ci biir suuf ak fu mu gën a jege. Yàlla xamaloon na ko bu ñëwee dana xam ne ko place bi moo gën a jege, moom profondeur bi maanaam sorewut, boo gasee 30 mètres wala 10 mètres da nga am ndox, en même temps ndox mi tamit neex na. Bu signalé ndox mi rek liggéeyam jeex na. Su boobaa nag Suleymaan sant jinne yi ñi gasal ko forage, mu jàpp jox nit ñi ñi naan. Moom nga dégg mu naan maa lii laa aral hudhuda am kaana min al ghaibin. Hudhud mooma bu ëllëgee dana dugg aljana tarab la. Ba tey xaj bi nga xam ne dafa toppoon ay nitu Yàlla, waliyu Yàlla yi, muy xajab asxaabul kahfi bi. Xaj boobu bëgg gi mu bëgg waliyu Yàlla yi, keroog juróom-ñaar ñooñe ba ñu ne ña ngay départ pour rawale seen diine, dañ ko romb rek xaj bi topp leen, ñi dàq dàq xaj bi topp leen. Mu jege Yàlla muy wax loolu lépp, wax loo xaj bi, xaj bi ne leen man dama bëgg nitu Yàlla, dama leen a bëgg moo tax ma topp leen. Ñu topp ko, mu topp leen ba ñu dugg ci xuntu, xaj ba sukk ci buntu xuntu ma di leen garde. Keroog ba leen Yàlla reye la reyaale xaj bi. Ñi def ci biir suuf tabaarakallaahu ñetti seekal, muy 300 at. Soo ko jëlee ci xamariya, mais boo ko jëlee ci shamsiya day nekk 300 at ak 9 at, ndax 100 at yu nekk rek dafay yokk 3 at ca fële. Moo tax mu ne wala bisoo fii kahfihim salaasa miatin sinina, mu ne was daadoo tisaan. Loolu moo waral mu wax loolu. Boo ko jëlee ci xamariyaat maanaam ak ci shamsiya dafay ëpp. Xaj boobu tamit bëgg ay nitu Yàlla ba tax mu topp leen, ba tax Yàlla tudd xaj bi ci alquran, wa kalbuhum baasitun siraahi bil wasit. Kon bëgg nitu Yàlla tax Yàlla tudd xaj bi ci alquran. Bëgg nitu Yàlla tax fi Yàlla jaarale ñam bëggoon, Yàlla jaarale ko fa ba bu ëllëgee bu ñooñu duggee aljaana mu dugg aljaana ak ñoom. Waaye gëléem ak yonantu Yàlla saalixu ga dana dem aljana. Bi ngeen jàng ci alquran mu ne naaqatallaahi wa suqyaaha fa kadabuhu fa aqaruha. Ba tey tamit xorondong boobu yonantu Yàlla Suleymaan doon wax ak ba muy wax ak moromi xorondongam yi, xorondong boobu tamit dana dugg aljana. Yooyu rab la boroom xam-xam yi di lim lu tax ñu dugg aljana, sopp nit ku baax. Kon nag luy sa xalaat ci nit ku baax ku sopp nit ku baax? Boo fi bëggee nitu Yàlla yu baax yu sell, bëgg Sayduna Muhammad ba jeex tàkk ci moom, bëgg Sayduna Muusa, bëgg yeneen yonantu yi, bëgg Sayduna Aboubacar, Sayduna Omar, Sayduna Ousmane ak kibaaru saxaaba yi ak saxaaba yépp, ba nga bëggaale nitu Yàlla yu tedd yi mel ni Seydi Abdul Qadir Jaylaani, Cheikh Ahmed Tidiane, imaamu Suyuti ak góoru Yàlla yu tedd yi Yàlla def ci suñu réew mi. Waaye ñooña ku leen bëgg sopp leen, Yàlla mën na laa dimbale bala ngaa dee sax Yàlla wan la sa loosuma ci aljana. Waaye sopp nitu Yàlla jafe nag. Sopp nitu Yàlla, sopp bu jurul topp rek du sopp. Koo sopp da nga ko war a topp. Waaye boo ne maa sopp diw, buñ ko tuddee nga yuuxu, joxe sa alal, te fekk yow soppoo ko ca la muy digle, la muy tere bàyyiwuloo ko, soo lëgee doo ko gis. Loolu kon sopp dafa war a jur topp. Waaye ñun nag suñ problème mooy dañuy sopp te fekk toppuñu. Li sëñ bi digle defoo ca dara, li sëriñ bi tere bàyyiwoo ca dara, bëgg bu ëllëgee fu sëriñ bi dem nga dem fa, loolu mënta nekk. Kon nag ku sopp nit da nga ko war a topp. Kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax Anas Ibnu Malik mu ne dama mos a ànd ak yonent bi ñuy dox, ñu romb benn sahabiyu, mu laaj yonent bi ne ko mata taqumu saa, kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi ne ko yow loo préparé bis penc bay laaj kañ lay taxaw? Mu ne ko daal préparé lu ma ko dara lu dul sopp la. Keroog la ko yonent bi ne ko almaru maa man ahabba, nit ku nekkam sopp lay ànd ak.
Anas nee na keroog ñun niñ bëggee musuñ koo bëggee biñ duggee ci lislaam ba ci bis boobu. Bis maanaam mbégte miñ am keroog ba yonent bi waxee loolu ne koo sopp boo liggéey ak mooy ànd, cofeel googu keroog loolu mu wax am nañ ci mbégte moo xam ne musuñ koo am. Kon kuy sopp soppal ku baax, koo sopp rek boo liggéey tabaarakallaahu yaag moom yéenay bokk tamit fu ngeen nekk. Waaye so cofeel gi tamit ñuy wax na fekk maanaam cofeel ga mën a jur dara, waaye cofeel bu juru dara rek jëriñu ci dara, nañ bàyyi xel ci loolu. Waaye naan na naxekat yi naan ku sopp diw yëkkatil sa loxo ca kaw, ku bëgg seen loxo yi soo jege seen poos yi rek pour ngeen mën a joxe rek, mbir yi newul foofa. Ku sopp ku baax da nga koy topp, bu diglee lum bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Fii nag dafa ne yaa maxsaral insi, yaa maxsaral jinni wal insi alam yatikum rusulun. Te pourtant yonantu maanaam jinne yi amuñu yonantub jinne amut, amul benn jinne bu Yàlla yónni ci moromam jinneem, waaye yonantu yépp ay nit lañ. Te yonantu yi jinne yi yonantu bi rek moo ko jagoo tamit. Yonantu bi rek mooy yonantu boo xam ne dañ ko yónni ci nit ñi, yónni ko ci jinne yi. Yeneen yonantu ya ko jiitu woon ci nit ñi rek lañ leen yónni woon, mooy yonantu Yàlla Noox ak wa laqad arsalnaa nooxan ilaa qawmihi, ke fa la yam. Ba tey wa ilaa aadin axaahum huudan wa ilaa samuuda axaahum saalihan wa ilaa madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi. Kii nag moom dañ koo yónni ci jinne yeeg nit ñi, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, waaye tamit wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Aalamina ji nag nit jinne yaa ngi ca. Kon moom mooy yonantoo ñëpp. Moo tax dafa def tasne bi lam yaatikum rusulun jooja lim ci namm mi maanaam mbooloo moom mu def xitaab bi jubale ko ci ñoom muy jamaa ji, maanaam kaafu jamaa googu lim ci namm yëpp mooy nit ñi, mooy kii rek, mooy maanaam nit ñi rek. Waaye yonoon jinne yi liñ am mooy ñu gëm yonantu bi ba pare, wala ñu gëm yeneen yonantu yi ba pare nekk ay boromi xam-xam, nekk ay ilimaan, dem di yeggale message su yonantu ya ca ñoom. Ñoom rusulu rasuli lañ am, rusulu rasuli mooy ndawi yonantu moom lañ am, mais ñoom amuñu ay yonantu yoo xam ne nit lañ. Mi ngi mel li Yàlla wax rek ci alquran naan yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan. Da ngay foog ne lu'lu bi ak marjaan bi yëpp ci ñaari géej yi lay génnee, bu saf xorom beeg bu neex bi, déedéet, ci milxu ba rek lay génnee, mooy xorom bi bu saf xorom bi rek la lu'lu al marjaan di génnee, waaye génneewut ci bu neex ba. Waaye gis nga ba mu koy tudd dafa ko tasniya ci ñoom ñaar, loolu la wax ji mel. Moo tax li lay xamal ne yonantu bi tamit dañ ko yónni ci jinne yi, ay aayaat la ci alquran yu bari. Ñoom wax nañ ko inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Muusa, min ba'di Muusa nag kitaab boobu mooy alquran. Ñi waxaat ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada. Kon ñoom loolu mooy tekki ne kon yonantu bi mooy yonantooy ñëpp, amul kenn ku ci génn, mais yeneen yonantu yi ci nit ñi rek lañ leen yónni woon, mais seen message ba yeggutoon ci jinne yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ma'sharal jinni, e yéen mbooleem jinne yi, wal insi ak mbooleem nit ñi, alam yatikum ndax dikkalul leen woon rusulun ay yonantu minkum yu tukkee koo ci yéen. Minkum ji mi ngi ci namm nit ñi rek, mais jinne yi bokkuñ ca. Yaqussuuna ñoo xam ne dañuy jàngatal alaykum ci yéen aayaat yi suñu aaya yi, wa yunzirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg seen bis bi haza bi. Xaaloo ñoom ñëpp ñu ne shahid naa ñu ndee seede nañ ala anfusina waral suñ bopp, wa garathum xor na leen xayaatu dund ba duniyaa bu jege ba, wa shahidoo seede nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafiriin di way weddi yonantu ya. Waaye yonantu ya ñoom leen waroon def nañ ko. Waaye gis nga tamit yawmal qiyaam ay mawaatin la. Léeg-léeg nga yegg ci mawtin boo xam ne da nga saxal, am foo xam ne boo fa yeggee da nga weddi, am foo xam ne boo fa yeggee doo wax. Fii dafa wax ne ñoom dañoo saxal ne qaalu shahidna ala anfusina, waaye pourtant Yàlla tuddaan na foo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee laa yantiquuna wala yu'zanu lahum fa ya'tadiruun. Jàng ngeen ko. Kon foofa moom dañ leen du dañ dut wax sax foofa bay mën a ngàntalu. Yonent bi dafay wax ne bis penc yëpp ñetti place ñoo ci gën a dansé. Buñ fa yeggee kenn du talati kenn, lu waay saxaloon tamit da nga ko weddi. Mawtin bu njëkk ba mooy bu nit buñ walee bufta ba ñuy war a dekki. Nit ña nag kem seen ak texe noonu la seen sañse yay toll. Da nga gis ku génn ci bàmmeelam raflewu, di góor di jigéen, du sol benn yére. Nga gis ku génn ci bàmmeelam sol silip, am ku génn ci bàmmeelam sol flottant yi, am ku génn ci bàmmeelam sol jiin.
Nga gis ku génn ci bàmmeelam sol dara ju rafet ba kaalawu, sañ sa mel ni kuy dem xew. Yàlla nañ ca bokk. Foofa nag ci heure boobu buñ ca tolloo kenn du tal kenn, lu waaye waxoon danga ko weddi. Ñaareel bi, buñ dekkee ba pare, téere yi commencé naaw, kenn ku nekk di xalaat sama téere bii dama ko war a téye ndeyjooram càmmooy. Foofa téere yi naawee te kenn téyegul benn téere, foofa moom tiitaange dana fa am ba nga xam ne lu waay saxaloon danga ko weddi. Ñetteel ba nag mooy bu Yàlla commencé teg baskil ba di peese, di xoo kenn par kenn, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Amul kenn ku muy booleeg sa baay ci audience bi, amul ku muy booleeg sa yaay, amul ku muy booleeg sa sëriñ, amul ku muy booleeg sa yonantu. Na nga wéetoo woon ci ñëw noonu ngay wéetee ci yàgg sa borom ba nga foog ne yow rek la bind. Foofa nag dana waral tey ña doon saxal ne Yàlla yow yaa wax ne yonantu yi ñun de ñun ñoo bonoon rek, shahidna ala anfusina. Foofa tamit dañuy toll foofa ne ñun Yàlla yónni woon ci kenn, maa jaana min bashirin wala nadhirin, benn waaraatekat mosuñoo ñëwal. Te pourtant ñoo ko wax fii nii. Kon état bi ñooy wuutee moo tax mu waxee noona. Bàyyi na loola. Yàlla ku maandu la. Mu ne bu ngeen gisee bala maa mbugal nit mbaa may mën a mbugal jinne, fokk dama koy lancer sama message ba mu jot ci. Bu jëfee la message ba làmboo, aljaana ñeel ko. Bu weddee la message ba làmboo, safara waral ko. Waaye man Yàlla du ma mbugal nit te fekk yónni huma ci moom kenn. Maanaam mbugal du jiitu ndigal. Dama lay ndigal nga wuuteeg la ma la digal, sama mbugal door a daanu ci sa kaw. Mais du ma la mbugal mukk te fekk digaluma la. Mbugal du jiitu ndigal mukk. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne daalika mbir ma noonu la demee. An naka lay mbir tey mbir lam yakun nekkut rabbuka borom sa muhlikal quraa di aji xalak ñooñ dëkk ya bi xulmin ki sababu bokkaale wa ahluha fekk ñooñam ña gaafiluuna way sàggan lañ ci amab yonantu bu leen di wax message su Yàlla ya manta ne mukk. Wa ma kunna muadibina hatta nab'atha. Mu ngoog. Kon nag bala maa yónni kenn rek, bala maa mbugal kenn rek, fokk danaa yónnee ba pare. Ne ma yónni nag bu ngeen leen weddee ma door leen a mbugal. Moo tax nit ki bala nga koo yedd naan ko démb ba léegi maa ngi lay woo, dama laa yónnee message ba sonn nangam ak nangam, da nga koy wax ne ko ndax jot nga sama message. Donte xarala yi léegi hegg na fa nga xam ne tey koo yónnee message bu ko liiree sax da nga ko xam, bu ko liirut tamit da nga ko xam. Kon bala nga koo yedd da nga ko war a ndax jot nga message bi ba pare. Waaye du ñëw rek dal ci kaw nit ki te fekk yow li nga ko yónnee mun naa am sax gisu ko. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne mbugal du jiitu ndigal, bu ndigal amee ba pare weddi am, safara door a taxaw. Bu mbugal amee topp ndigal am, aljaana door a taxaw. Aljaana jooja ak safara jooja lay wax si nii ci aaya ji ne maanaam wali kullin darajaatun mimma amilu. Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Moo tax mu ne wali kullin aji nekk la ñeexal képp ci nit ak jinne darajaatun ay daraja, darajaatun maanaam payoor ak daraja, mimma amiloo ci li nga xam ne jëf nañ ko ci lu baax. Waaye tamit wali kullin aji nekk la ñeexal nit ak jinne darakaatun ay darakaat dañ koo xasa foofa mimma amilu ci li nga xam ne jëf nañ ko. Wa maa rabbuka déet borom sa bi gaafilin di aji bàyyi ngir sàggan amma yaamaluuna si nga xam ne ñu ngi koy jëf. Maanaam bu yowmal qiyaamee nit ak jinne yi nga xam ne ñoom laa la wax léegi ne ñoom rek ngay tijji aljaana fekk leen fa, tijji safara tamit fekk leen fa. Waaye ñu dul nit duhul ñu jinne, benn imma ñëpp bokk dem safara wala imma ñëpp bokk dem aljana. Ñoom ñii nag ña ca def lu baax dama leen di fayee ay darajaat. Aljana darajaat la bu gën a kawe gën a neex, juróom-ñetti daraja la. Daraja yëpp ba ca gën a kawe mooy maanaam illiyiina, mu nekk ci dëkk bu ñuy aljana ju ñu tuddee firdawsi. Moo taxoon yonent bi daan wax ne kuy ñaan ci yéen aljana na ko na ñaan firdawsi. Firdawsi nag quartier ba ca dàq mooy quartier bu ñuy tuddee illiyiina, fa la yonentu yi dëkk ak gaa yu baax yi. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Su ko defee nag safara moom ay darakaat la, ay kal la yu nekk ci suuf, bu gën a suufe rek gën a tàng, bu gën a suufe gën a tar ci mbugal. Kal ba ca gën a suufe moom la ñuy tuddee haawiya. Moom nga dégg alquran ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Darakul asfal nag mooy haawiya. Moo tax kon mbooleem jëfkat yi ci nit ak jinne, ña ca am lu baax dañ am darajaat, ña ca am lu bon dañ am darakaat. Moo tax nag mu ne wali kullin darajaatun, dafa def lu ñu tuddee iktifaaw ci balaaxa, tudd darajaat noppi ca darakaat. Waaye ñoom ñëpp nag ñu ngi koy jële ci mimma amilu.
Mu tofal ca ne wa rabbuka borom sa alganiyu mooy aji xoomal ja, waaye zu rahmati mooy borom yërmande ja. In yasha bu ko soobee yuzhibkum mu faagaagal leen yéen ñii nekk fi di yéen waa Màkka ak ñu dul yéen, wa yastaxlif mu huutal min baadikum seen gannaaw maa yashaawu lu ko soob, kama anshaakum naka la leen sosee woon min zuriyati qawmin ngeen tukkee ko ki njabootaw nit aaxarina ñeneen, innama tu'aduna la nga xam ne def la dëxal leen ko la aatin aji dikk la, wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen mën rëcc Yàlla. Ku mën rëcc Yàlla nekku fi de. Yàlla ku baax ku bëri yërmande. Xoolal rek ni mu waxee laaya ji, mu ne wa rabbukal ganiyu du rahma. Yàlla mooy ki woomal ba soxlawut jaamu ñi koy jaamu. Jaamu ñi koy jaamu yokkuñu dara ci nguuram ga, jaamu ñi koy moy tamit wàññiwuñ dara ca nguuram ga. Yàlla rek mooy ki woomal woomal gu matale, waaye keneen ku dul Yàlla dafa am ci loo woomal rek am ci loo ñàkk. Boo ne ma borom alal ji nekk milliardaire woomal na, ma ne ko bu feebaree day wuti médecin, kon kooka woomalut, mi ngi wuti médecin, ma ngay wuti safoor bu koy dawalal, ma ngay wuti mbindaan yu koy toggal ak di ko defaral kër gi, mi ngi wuti ay surga yu koy liggéeyal, kon kooka woomalut. Ma ngay wuti soxna, ma ngay jéem a fàggu ay doom, waaye ki amul doom, amul soxna, amul waajur, amul amul bëkk néeg, kooka mooy ki woomal, soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Kooku mooy as-samat, ki ñëpp jublu te moom jubluwut kenn. Waaye gis nga li ca gën a yéeme bam ne wa rabbukal ghaniyu bu ca xemoon doy na, mu ne mais zu rahma, li muy woomal woomal ba soxlawut jaamu jaamam yi, seen ak jaamu soxlawu ko, te dehu zu rahma la, mooy yërmandeem ji dana leen ko sotti ngir ak mbaax. Xam nga léeg-léeg ni taxaw naan fëgg dina man soxlaaluma kenn dara, waaye boo ne man soxlaaluma kenn dara te jëriñoo kenn dara, lu muy jariñ? Waaye Yàlla moom bi mu soxlaalul kenn dara tamit dafa tibb yërmandeem sotti ko mbindeefam yi, moo tax mu tofal ca zu rahma. Kenn du Yàlla. Loolu du jeex. Léegi-léegi nit ki dana Yàlla dana ko manee gan ba soxlaalut kenn fu mu war a dëkk, soxlaalut oto di ko abbu kenn, soxlaalul yére, soxlaalul kenn xaalis, du ñaan kenn dépense, waaye amul kenn njariñ. Kooku amul, kooku amul njariñ. Waaye Yàlla moom ba nga xamee ne moom soxlaalul kenn dara, waaye terewut dafa jël ngën yërmandeem ak xéewalam sotti ñu ko ba mu doy sëkk. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Waaye kulla shay'in sax bam ko waxee ndeysaan Iblis li muy bon bon mu ne ay ana shay'un, man dara laa di, te Yàlla neen sama yërmande danaa ko jox ñëpp, sama yërmande mat leen ñëpp. Waaye fa sa aktuba li seen taqu nag foofu la génnee ba Yàlla ne ah danaa ko jox nag ñi nga xam ne ñooy ñi ma ragal, mu ne ah kon génn naa ca ndax bokkuma ki ñu ragal ña. Waaye bu xemoon ci wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek Iblis ma ngi ca biir. Waaye loola la tegu ca aaya ja moo ko ca génnee. Kon Yàlla yërmandeem ji dafa matale. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla 100 yërmande la amee, benn ba rek la wàccee ci kaw suuf. Mu ne benn booba ci la ñu yërëmee, benn booba ci la baay yërëmee doomam, benn booba ci la doom yërëmee yaayam, benn booba ci la mala yi sax di yërëmantee ak mboolem mbindee fi nekk ci kaw suuf. 99 denc na ko ngir àllaaxira, foofa nag la koy door a feeñalee. Kon nag Yàlla ngoog mu ne lim ñu dëxal fokk ñu jot ci payoor ak ci mbugal. Amul kenn ku mën a rëcc Yàlla. Ku bëgg rëcc Yàlla daal bul nekk ci diggante asamaan ak suuf. Waaye fekk boo téenee seen asamaan, boo sëggee gis suuf, mënoo rëcc Yàlla. Soo ko bëggee rëcc nag, demal nga dem fu la dul asamaan di tiimee, te yow nga nekk foo xam ne tamit doo fa tiimee suuf. Loolu nag ku ko bëgg indi am problème. Léegi nag mi ngi wax ne comme léegi kenn ku ci nekk loo jëf bu ëllëgee danga ci teg sa loxo. Buy lu baax yaa koy fayeeku, buy lu bon yaa koy fayeeku. Kenn jëfut lu la génn, moo tax kenn defalul kenn dara. Lu nit def jëmee ko ci sa moromam ni jëmal na yow sa bopp rek nga def. Kenn defut kenn dara tamit. Boo xamee loolu rek noppalu. Boo xamee ne kenn defalul kenn dara, kenn defut kenn dara, lu waay def ci sa bopp rek lay dellu buy lu bon, lu waay defal tamit buy lu baax sa bopp lay dellu rek nga noppalu. Foofa boo fa yeggee rek noppalu, dootoo mereeti kenn, dootoo mereeti kenn. Waaye xam nga suñ penc mi mere nit dafa yomb. Maanaam da ngay mere nit ci njariñam. Nit ki lim yore nga ne lu tax maanaam defalul ma dara, lu tax nangam nangam ak nangam. Mere ko yow bu la fekkoon nga ñaaw, sa ñaawaay bi day gën a yokku. Maanaam bu fekkoon nga rafet tamit sos nga ci sa bopp ak ñaawaay. Mer du dara lu yokku ñaawaay rek. Te léegi comme ñu ñaaw dañoo bëri, boo ci bëggee yokk ak mer, ah sa bët yi xonqoon na naka jekk nga xonqalaat ko ci mer, boole ko sa lex yi gën a funki, sa tuñ yi ñëw gondale, lu la ko yóbboo mere nit.
Da nga dee ak mer. Yàlla moo tax mu ne qul muutu bi ghayzikum, dee leen ak seen mer mi te du leen jëriñ dara. Léegi nag mu ne kon nag jëf leen, ku waaye jëf danga ca ku jëf jël. Moo tax mu ne qul waxal ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, i'maloo jëf leen, ala makaanatikum ci seen manin, inni naka man aamilun aji jëf laa ci sama manin. Mu xasaf ko fa saw li fa nekkoon inni aamilun ala makaanati, waaye fa sawfa ta'lamuna xal si ngeen a xam man ana kan takkoon dana nekk la di ko ñeexal aqibatu daari mu jëkk kër ga. Waaye li mën a xam daal innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu texi mu ko zalimuna tooñkat ya. Yàlla nee na yéen yéeféer yi defee leen ci ni ngeen manin, mooy yéen ñu bon ñi rek nekk leen fi di bañ nit ñu baax ñi, nekk leen fi ci réseaux sociaux yi di xas nit ñu baax ñi, nekk leen fi di saaga kilifa yi. Loolu mooy seen manin, baax na. Yéen ñu baax ñi nag nekk leen fi di dëggal ñu baax ñi, nekk leen fi di jàng alquran, xaste di saaga di jëw ngeen sa remplacer ko jàng alquran, jéggalu Yàlla, julli ci yonantu bi, tudd Yàlla. Waaye buñ demee ba ca teeru fi ñuy peesee baskil ba, wallahi da ngeen xam ki am lu baax ak ki am lu bon. Te foofa rek moo jaral liggéeyal. Moo tax nag mu ne yéen xéeféeri bu ngeen xeboo nekk ci li leen neex, waaye li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Loolu rek mooy tekk innahu laa yuflihu zalimuna. Li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Lu leen neex na nekk leen ca, mais li ngeen bëgg du ngeen ko am. Aayaat yi tegu ci yonent bi dafa daan wax ne soo bëggee xam dofuk arab yi, jàngal suratul An'am, li ko dooree ci ay 133 jëm kaw, ci ngay xamee dofek arab yi. Loolu lay wax si nii, seen dofe gi nag lay aay yi dugg si nii. Ku gën a dofe arab yi amut. Waat naa ci Yàlla, avant yonent bi ñëw arab yi gën a dofe dof yi, ñoo gënoon a sànku mala yi. Yonent bi ñëw di naxanteeg ñoom, di leen teete bañ gën a nite ci nit ñi. Moo tax ñoom mënuñoo fay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi leen yonent bi jëlee ak fi leen yonent bi yóbbu ak a sori, sori na lool. Seen dofe gi lay wax si nii, jël xalal xaaj lii ne maa ko moom, te yow li nga xam doyut, nga ne lii sama alal la daal, man daal am naa 30 millions, mais 15 millions yi dama koy jox, duma ko lekk, duma ci naan, jox naa ko ñuy liggéeyal xërëm yi. Leneen 10 millions yi Yàlla laa koy sédd, lu ma ci lekk duma ci naan, te yow li nga xam doyut. Ñàkk a doye tax sax yaa ngi ragal ñàkk ba boo amee doom bu jigéen nga ne dama koy rey ndax du ma am lu ma ko dundalee. Kooku xam nga dofe mënu koo paase. Yow li nga xam doyut ngay sàkki ay sarax ne maa ngi koy jox, te sarax yooyu ngay wax sax boo ci yaakaaroon payoor, mais kenn santul la ko, yaa ko sant sa bopp, te li nga am doyut. Loolu lay njëkk a wax ci seen dofe gi. Bu ca bàyyeekoo tamit waxe seen dofe gi ci rey gi ñu doon rey seen doom yi, yooyu yëpp dana ci dugg nag ci par benn. Moo tax mu ne wa jaaloo def nañ ñoom arab yi ngir seen ak dofe, lillaay ñeel Yàlla mi ma zara ci lim bind minal xarsi ci mbay mi wal an'aam ak juri kër yi, def nañ ca nasiban cër. Fa qaaloo ñu ne haada lii lillaay ñeel na Yàlla bi saamihim seen ak ne, te Yàlla waxu ko de. Wa haada cër bii li surakaay naa ñeexal na suñuy xiram yi, waaye ñu ngi koy jox ña leen di toppatoo. Fa maa kaana lépp lu nekk li surakaayihim ñeexal seen xiram ya, falaa yasilu du joti mukk ilallaahi jëm ci Yàlla. Wa maa kaana lépp loo xam ne nekkoon nañu séddu ko lillaahi ñeel Yàlla, fa huwa moom bu rëccee yasilu dana jote ilaa surakaayihim jëm ci seen xiram ya. Yàlla ne saa a bon na maa yaxkumuna seen ak atte, seen atte bee bon, maanaam dafa nekk xismatun diisa, mooy atte bu jeng. Mooy dañ daan am ñaari sàq, bu doon léegi nga ne ñaari gétt ci ay xar ak ci ay bëy. Bu ñu jëlee gàtt ya gën a yooy, gën a làpp, gën a ñàkk solo, ñu ne lii mooy gétt ak Yàlla gi. Ku fi ñëw di sàkku ci ñun ndimbal ci lañ lay jox, kuy saraxu ci lañ lay jox, ku néew doole ci lañ lay dimbale. Nag ya gën a rafet ak gëléem ya, xar ya ak bëy ya, muy baali baali ya, ñu ne lii moom la ñuy sédd suñ xiram yi, ñoom lañ koy jox. Waaye ànd ak loolu kat, léeg-léeg bu jamono jafee ba am benn gàtt bu rëccee ci gétt ak Yàlla gi ñëw dugg ci seen gétt yële, ñu ne bii dootul demati, Yàlla xoomal na, duñ ko ko jox. Bu amee bu rëccee ci gétt ak maanaam seen xërëm yi jëm ca gétt ak Yàlla ga, ñu dem nangu ji ko, delluwaat ko fa mu nekkoon. Loolu xam nga Noonu lañ daan doxalee. Yàlla ne seen atte bee dof te lii ñuy def man seen, waaye loolu nag boo koy jël du wut lu sori ak a jege. Léegi boo ko doon wàccee ci suñ jamono ji, mooy ñun ñii ñëpp tey, li ëpp ci ñun ñëpp tey ñaari xaalis lañ yore. Xaalis boo xam ne da nga ne dama koy jaamoo Yàlla, jiital ko sama bàmmeel. Xaalis bii nga ne sama bopp rek moo ko tax a jug, lu ci luy dundal sama bakkan bi daal sama bakkan bee ko tax a jug, bii ca bàmmeel ba. Waaye boo seetee la ngay sédd Yàlla mu jëm ci sa bàmmeel mooy gën a tuuti. Da nga ki gis koo xam ne tey mi ngi yore ay kër yu dul jeex, R+20, ñii amee R+15, ñii am R+2, R+3. Te waat naa ci Yàlla boo doon laajte jumaa ja ñuy tabax ci seen dëkk ba, wala ñi koy tabax ci seen quartier bi, wala daaraay alquran ja, mënuñ ca dara. Bu moytu ñu jox la 1000 francs ne delloo ma weccat. Ñi nga xam ne tey tamit dañoo wàññeeku seeni cër, nekk ñu mat ci xel, nekk ñu mat ci Yàlla, wala seen xel ya manqué, nekk ñu mat ci Yàlla, boo leen rombee ci territoire yi ñuy saraxu di yalwaan, da ngay mujj jox leen weccat. Léegi-léegi nga làmb ba pare ne ko baal ma ko kat, man kat oo ma weccat. Kii mi ngi ñàkk bay wër weccat, yow yaa ngi yomal baax moo weccat. Ah, baal ma ko waaye beneen yoon man de yoruma weccat. Toujours nga dégg ko. Kon lépp lu jëm ci wàllu Yàlla mënuñ ca dara. Toujours may wax na ñaareel jamono ji li ëpp ci ñi man dara mënuñ dara ci daara yi, ñi mënu dara rek ñoo cay jéem. Kon loolu day am. Waaye tamit loolu nga gisee nit ñi liñ sédd seen bopp ëpp ci seen alal lañ sédd Yàlla, noonu tamit la demee seen waxtu yi. Da nga gis koo xam ne tey li ma lay wax noonu ci sédd ak alalam ci Yàlla, dana wax ne man de vraiment man daal bëggoon naa tabax jumaa, 15 millions yi daal dama ko bëggoon def jumaa mbaa 30 millions yi. Waaye bu demee ba amaat leneen lu ko gaar si mu ne ah man daal dama koy far soppi ko benn kër rek, jënd ko jënd tabax kër, wala ma takk ci beneen, ma takk ci ñaareel. La mu bëggoon a yóbbu, la mu waroon a sédd Yàlla fomp na ko, te pourtant waxoon na ko ba pare ba programmé ko. Waaye situation yi soppeeku rek mu soppi moom tim mbir yenam demee kon toujours mu am ci nit ñi, maanaam soxna taxaw wala leneen taxaw rek mu soppi ko. Waaye tamit gis nga tey nit ñi li ci ëpp tey ci ñun ñii, li ñuy sédd seen bopp sédd ko seen xarit yi moo ëpp luñ sédd Yàlla. Tey boo doon seet tey groupe yi tey ci téléphone yi ñi ci bokk, bu ñu xëyee la ñuy dugg ci groupe ya ak di génn moo ëpp la ñuy dugg ci jumaa yi seen dëkk bi ak di génn. Koo ci tel seet téléphone am ñu ne léegi la génn ci groupe bi, taxal ma seetal la ko, yaakaar naa connecté wut de. Waaye boo laajoon kañ la gëj ca jumaa ja, mën naa am weer wale di dugg di génn rek. Am na ci ñoo xam ne fanweeri groupe lañ bokk, te buñ xëyee balaa ngoon jot dañ dugg ci yépp. Kon kooka kay lam sédd Yàlla, lam sédd boppam ak lam sédd ay moromam moo ëpp lam sédd Yàlla. Ñetteel bi tamit tey bu at mi jeexoon tey nga seet ñi def inventaire, nit ki di seet lim jokkoog Yàlla ak lim jokkoog moromi nitam ñi ci connexion yi, ci téléphone yi, ci crédit yi. Man damay ragal ne daal liñ jokkoog suñ morom yi mooy ëpp liñ jokkoog Yàlla. Ndax jamono ji woo nit rek jot ko jafe na. Koo woo ñu ne ni quittez pas, ma ne xanaa Yàlla lay jokkoog, ñu ne ma déedéet, foo ko déggee nit lay jokkoog. Waaye woo nit direct jot ko ji jamono kenn mënu ko daanaka. Koo wax rek daanaka ma ngay jokkoo di wax rek. Léegi-léegi nga jënd crédit, te man li ci gën a yéeme mooy wax dafa cher. Wax ji ngay wax da nga koo jënd, wax ji ñu lay wax tamit nga koy déglu da nga koo jënd ci connexion bi. Léegi-léegi nga jënd 10 000 francs dugal ko, ñaari fan ñett mu jeex, nga nekk fa di saaga sa soxna yi ñoo sàcc sama téléphone bi, fekk yaa wax lépp, lépp yaa ko wax, wax jee bëri rek. Kon yooyu yëpp tey dafay am. Kon nañuy bàyyi xel liñ sédd Yàlla gën a bëri liñ sédd suñ bopp, liñ sédd Yàlla gën a bëri liñ sédd suñ morom, ci waxtu yi, ci suñ alal yi, ci suñ temps yi, ci suñ dund bi. Waaye waat naa ci Yàlla ku jël li ëpp sa temps sédd ko sa moromam nit, bis boo wéetee sa bàmmeel da nga ko réccu. Ku jël li ëpp sa alal sédd ko sa bakkan, wallahi bis boo duggee ci sa biir bàmmeel da nga ko réccu. Ndax bakkan ba bàmmeel moom nangu lu dul wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaye loo ki jiitul rek moomu la. Kon moom loolu moo doon seen aada ñoom. Bi ci tegu tamit Yàlla nee na ci seen ak dofe yeggoon na ci rey seeni doom. Dañ daan toog ba ci kanam ñu ne man de su ma amee 10 doom danaa ci rey kenn, kii ne su ma amee ñaari doom rey kenn. Loolu sax la fi Abdul Muttalib fekkoon. Abdul Muttalib li nga gisoon mu def naan su ma Yàlla mayee 10 doom yu góor ma rey ca kenn, aada la woon ci arab yi. Looloo taxoon mu ne dama bëgg gas sam-sam ñi tere ma ko.
Ngir ak ñàkk njaboot. Bu ma Yàlla may fukki doom ma rey ca kenn. Yàlla may ko fukki doom, fukkeelu doomam mooy Abdullahi mi nar a jur Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fam jaar gis ngeen ko ba mujj dem ca làbbe bu ñu tuddee Sujaaxu ca Saam. Moo ne ko yéen arab yi ku rey ci nit ñaata mooy déyam? Ñu ne ko fukki gëléem. Mu ne ko xale bi kenn du ko rey, teel fukki gëléem teg xale bi. Ñu sànni wantale mu dal ca xale ba, mu ne ko yokkaatal fukki gëléem, muy 20 mu dal ca xale ba. Ñu yokk 30 mu dal ca xale ba, ba mu yokk fa fukk ba fukk ba ma 100, ci la gëléem, ci la bant ba door a bàyyee ko ca xale ba, door a dal ca gëléem ya. Mu ne danaa ko defaat ñetti yoon. Ñu ne ko déedéet, bu ko fi essayé, demal rendi rek gëléem yi, demal nga loj leen. Mu defaat ko muy ñetti yoon, mu dal ca gëléem ya, mu door a loj gëléem ya. Kon nag loolu da ko fee fekkoon, moo tax mu wax loola. Kon dofe mënta paase am ay doom di leen rey. Tey nag rey sa doom yi tey mooy rek planning bi ñuy def rek. Am na ki ñoo xam ne tey buñ xasee am ñaari doom dañuy wax ne doy na. Man yaakaar naa ne daal su ma fi amee 30 doom munu ma leen a jàngal, munu ma leen a yar, munu ma leen a dundal. Ñi waroon judd ñu bëri nga arrêté leen. Koo ci wax mu ne maa ngi naani doom, ma ne loo jublu sa naan doom yi? Mu ne bañ a am doom. Ma ne kon bul naan doom. Kuy naan doom kay waroo, maanaam kuy bañ doom waroo naani doom. Te loolu moo fi nekk fu mu ne nii. Moo tax lim leen di bokk na ci li gën a jafe suñ jamono ji njaboot. Ba moom tubaab bi moom tumuranke nañ ci. Tubaab yi moom boo fa demee seen réew yi, Europe, Amérique, ay màgget rek ñoo fa ne. Waaye tey ñi ngi leen di bëgg a toppandoor ca loola. Tey ñi gën a bëri alal ñoo gën a ragal njaboot. Ñi gën a bëri alal ñoo gën a ragal njaboot. Gis koo xam ne mën naa am weer wu dee 12 millions lay fayeku, am ñuy fayeku 15 millions, am ñuy fayeku 20 millions, mais seen si njabar lañ am ak ñaari doom. Booy wax ak soxna si sax mu ne kii mooy sama caat, te mi ngi ci digg jeegam, waaye ko pare na ba pareetu pour am doom. Kon loolu lépp baaxul, nañ koy bàyyi xel. Yàlla du fi indi kum fi indi lul wërsëgam, Yàlla du ko fi indi. Yàlla kum fi indi jox la wërsëg. Loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne wa kazalika, naka noonu zayyana la rafetal. Faa'il ja ma ngi ca kanam, lu rafetal surakaawum seeni way bokkaale ya. Te mooy seen labbe yañ gëm ñoo leen rafetal li kasiri ñeel ñu bari minal musrikiina ci way bokkaale ña, rafetal nañ leen xatla awlaadihim rey seen doom ya. Li yurduhum ngir nañu xalak leen. Wala yalbisu ak ngir nañu jaxase alayhim waral leen diinuhum seen diina gi naan lii moo nekk ci diine Ismaayil ak Ibrahima. Walaw saa bu sooboon laahu Yàlla maa faalu duñ def loolu. Yàllaa ko dogal mais gërëmut ko. Fasarhum baleen rek wa maa yaftarun ak la ñuy duut. Kon seen labbe ya ak seen fóodee ñoo leen rafetal maanaam rey seen doom. Yàlla wax na ko faneen, ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Ñooñu lañ gëm a gëm ba lu ñu leen wax rek ñu def ko. Naan ku ma amee ñaari doom rey benn, kii ne su ma amee ñett rey benn, kii ne su ma amee fukk rey benn. Ci loolu lañ saxoon di ko def, di rey seeni doom. Ba di nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan toog, am koo xam ne tuub na ci lislaam ba pare dugg ci diine ji julli, waaye da nga gis rek mu sëgg, toog ba ci kanam rek mu bënn ay bëtam di jooy jàq. Yonent bi ne ko mbaa lan, mbaa jàmm la? Mu ne ko damaa xam ne man li ma def ci lu bon gëwma Yàlla jéggal ma ko. Mu am ci koo xam ne dafa ne ko waaw loo jàq nii? Mu ne ko li ma def ci lu bon laa xelaat, tuub naa, maa ngi julli, mais sama mbon gi ma daan def gëwma Yàlla jéggal ma ko. Yonent bi ne ko loo ma ci mën a nettali? Mu ne ko li ma ci mën a nettali daal, demoon naa ba am benn doom bu jigéen mu nekk jànq, rafet lool, ñëpp bëgg ko. Ma am fiiraange ne sama doom ji ma koy jox geneen góor muy ànd ak moom, njaboot di ca soso, loolu day yàq sama askan, ndax dañu jàpp ne ñoo gën a foor ñëpp. Jël sa doom sax may ko geneen góor mu am ak moom doom, dañu jàpp ne loolu suufeel sa bopp la. Mu ne daal bi ko ñëpp bëggee ma xeñ ko ñëpp, ku ñëw ma dàq la. Ma jàpp ne tamit su ma ko fi téye xare mën naa am ñu jàpp ko jaam, sama askan yàqu. May tukki rek, xale bi ma wax sama doom bi ne ko waajal ñi ànd dem ca tukki ma. Mu sañse ba rafet. Yaayam ñëw ne dànka fu ma ne ma bu ma wor, bàyyi naa ko mu wéet ak yow ci tukki mi, nii ma joxee la ko nag ma ko indilaatee. Maa ngi moom ñi ànd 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 ci tukki mi ba ci kanam rek, bañ jub benn teen rek, ma bamax ko ci teen bi mu daanu dee. Mu ne man loolu laa xalaat, su ma ko xalaatee rek sama ronxañi sottee ko.
Yonent bi ne ko man de su fekkoon ne amoon naa ndigal, Yàlla jox ma autorisation ma mën a sañ a mbugal ku defoon lu bon ci jamonoy jaahiliya, xaw ma kan, mais yow danaa la mbugal. Moo tax gis nga arab yi mënuñoo fay yonent bi. Xoolal jëf ju ñaaw jooju rek, jur doom fi nga jaar ak moom. Waaye ba mu ñëwee yaayam jooy ne ko war nga ma, waaye terewut foofu la jaar ak moom. Moom lay wax si ni na nga xam ne dañuy rey seen doom yi rek ci yëfi caaxaan. Moom moo tax mu wax loolu. Ànd ak loolu nag dañuy def ay kàcc ne lii nag moo nekk ci diine yonentu Yàlla Ismaayila. Moo tax mu ne wali yalbisu alayhim diinahum. Lii kat fekk dañ ko jaxas ci diine ji nekkul. Yàlla ne ah kay nag la ñuy def nag maa ko dogal de. Walaw sha allahu ma faaluhu, bu ma neexoon du am de. Ci kaw suuf si amul lu fi mën a dox lu ma neexut, manta ne. Mais Yàlla nag day dogal te du gërëm, dana dogal tamit gërëm. Xam nga ne ku nekk yéeféer Yàllaa ko dogal mais gërëmu ko. Ku nekk jullit Yàllaa ko dogal mais bi mu ko dogalee gërëm na ko. Wa in tashkuru yardahu lakum. Mais mu waxaat fa ne wala yarda li ibadihi l kufra. Kéeféer Yàllaa ko dogal mais gërëmu ko. Waaye fii ci kaw suuf amul lu fi mën a dox lu Yàlla dogalut, manta ne. Lu bon ak lu baax lépp Yàllaa ko dogal, mais day dogal gërëm, dogal ñàkk gërëm. Seen ak dofe gi lay wax si nii ba tey ci seen alal yi. Ñi ngi ne liñ am doyut, ña ngi cay jàq di ca tiit ba cay rey seeni doom ne duñ am lu leen dundal, jël seeni alal di ko sédd seeni xiram. Moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne haadihi maanaam alal jële an'aamun ay juri kër la, wa xarsun ak mbay, hijrun luñ xaraamal la, laa yat'amuha du ko mos illa man nashaa lu ñoo xam ne soob nañu bi saxmihim seen ak ne, te mooy góor ña rek ñoo koy lekk ñay liggéeyal seen xërëm ya. Wa an'aamun am nay juri kër, xurimat xaraamaleef na zuhuruha seen gannaaw ya, kenn du ko war, lu mel ni maanaam sawaib ak maanaam ak xaam. Wa an'aamun am nay juri kër, laa yaskurun duñu tudd mukk buñ koy rendi isma laay turu Yàlla alayha ca rendi ga, iftiraan ngir ak duutal alay waral Yàlla. Waaye sa yusim dana fay leen moom Yàlla bi maa kaanu lañ nekkoon yaftaroon di ko duutal Yàlla te fekk dara du ci dëgg. Xoola seen alal yi ñetti xaaj lañ ko def, mooy lañ séddoon seen xërëm yi ne lii mooy gétt ak giñ sédd xërëm yi. Dafa ci am xaaj boo xam ne ci alal yooya dañ ne góor ñi rek lañ koy jox, mais jigéen du ko lekk. Te góor ña tamit mooy ñay liggéeyal xërëm ya. Bu doon léegi rek mi ngi mel ni nga ne daal fii ci suñu réew mii jigéen amul droit lekk ganaar. Xam naa ko fi defoon sa yu bari dana tas. Ñoom lañ wax ne daal ganaar yi jigéen góor ñi rek ko war a lekk. Muy xaaj ci seen alal ñu ne góor ñi rek ay lekk ganaar yi. Bu ñaareel bi ci seen alal yi lu mel ni bahair, muy gëléem goo xam ne ci seen gëléem yi la ak demee ni xaam, nga xam ne kuy lay doon moo xam ne am na tëb na ay gëléem yu bari ba am 10 doom, ñu ne kii kenn du ko warati di ci aji Màkka, dañ koy bàyyi rek, kenn du ko rendi, ndox mu ko neex naan, fu ko neex wëtti, kenn du ko dàq. Am ci seen alal yooyu ñu sédd xërëm yi tamit dañuy wax ne alal jii dañ koy rendil xërëm yi, tuural ko géej géej li ci lu xew, waaye nag buñ koy rendi kenn du tudd Yàlla, xërëm yi rek lañ cay tudd. Kon gis nga ñetti xaaj, maanaam alal yañ séddoon xërëm yi def nañ ko ñetti xaaj. Xaaj boo xam ne dañ koo tere ñëpp, xaaj boo xam ne ñenn lañ ko tere ci seen biir, xaaj boo xam ne buñ koy rendi duñ tudd Yàlla mais turu xërëm yi la ñuy def. Lañ sédd Yàlla tamit la ca soqee ko lay wax si nii. La ca soqee ko mooy lañ sédd xërëm yi, la ca soqee ko muy ay doom. Dañuy wax ne doom ji bu juddoo ci sawaa'ib yi wala ci bahaa'ir yi, doom yooya suñ góor ñee koy lekk mais jigéen ñi duñ ca lekk. Su fekkee dafa médd nag kenn reyu ko, Yàllaa ko rayal boppam, góor ak jigéen ñëpp mën nañoo bokk lekk ca. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne maa fi butuuni haadihi al an'aami, li nekk ci biir juri kër yi le, mooy juri kër yi ñi sedd seen xërëm yi bu amee doom, xaalisatun aji jagoo la ko li zukurinaa ñeel suñ góor ñi, wa muharramun lu ñu xaraamal la dafa sàmmuhanteeg baat ba ala aswaajinaa ci suñ soxna yi, wa in yakun bu nekkee nag maytatan di médd, fa hum ñoom surakaaw way bokkaale lañ fii ca médd mooma, góor ak jigéen ñépp koy bokk. Yàlla na say gisim dana fay leen moom Yàlla wasfuhum payoor ak melal googu ñuy melal lii di ko daganal di ko xaraamal te Yàlla waxut ko. Innahu naka moom Yàlla xakimun ku xereñ la mais alimun xamaa kon la. Lii ci seen jikko la woon, ma ngay delluwaat ci rey gi ñu naan rey seen doom yi, ndax ñoom ñaara taxoon ñi rey doom. Benn dañ koy rey ngir ragal ñàkk, ñàkk gi taxaw na carrément muy alfaqrul waaqi', doom jaa ngi nii mais ragal nañ ne buñ ko reyut ñàkk. Moom la alquran ne wala taqtulu awlaadakum xasiyata maanaam xasiyata Imlaaqin. Beneen bi dafa ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Min imlaaqin jóge nag mooy alfaqrul waaqi. Bu ne xasiyata imlaaqin nag mooy alfaqrul mutawaqi, mooy ñàkk goo séentu. Man daal yaakaar naa ne ñaari doom laa fi am, su ma leen bàyyee ñaar ñett ñëw, ñeent ñëw, du ma leen mën a dundal bu ñu demee feeg nangami at. Ku la ko wax? Yàllaa la ko wax, lu ci sa yoon. Moo tax kon ñaari ñàkk moo doon tax ñi rey seen doom yi, ñàkk gu taxaw carrément ak ñàkk goo xam ne dañ koo séentu mu nekk seen kanam. Tax bi nga gis xasiyata imlaaq, bi nga gis min imlaaqin, yooyu yëpp nag dofe rek moo ko waral. Moo tax mu ne xat xasira perte na la si na ñi nga xam ne xataloo rey nañ awlaaduhum seen doom ya safahan ngir ak dese bi xayri ilmin ci lu dul benn xam-xam, wa xaramoo xaraamal nañ maa rasaqahum leen xam ne war sagal na ni ko laahu yàlla iftiraan ngir ak duutal an laay waral yàlla, xat dalloo sànku nañ wa maa kaanoo nekkuñu muhtadina di gindeeku. Ñàkk gindeekoo tax ñi rey seen doom ya. Ñooñu tey rey seen doom ya, bu leen seen bàyyi rayoon dañ am doom. Loolu ñàkk xel la. Yow mii di jéem a def planning te amuloo benn lu koy waral, wax dëgg yàlla bu ko sa waajur defoon doo juddu. Kon matu ko. Planning nag léppam xaraamut, mais léppam daganut. Bu jigéen demee ci médecin bu ragal yàlla mu xamal ko ne sa bututu njureel dafa faible, sa ëmb sa bakkan mën na cee des, kooku sariya may na ko mu def planning bañ a amati doom. Ndax sowe cosaan moo ëpp doole sowe bànqaas bay soqee ko ci cosaan ba. Kii njureelam jege lool, at mu jot mu am doom, ñaari at yu ne mu am doom, moom du ko fekkee, doom ja du ko fekkee. Kooku tamit mu dem def planning luy waral ñu soril njureel ma. Te loolu tamit maam yi bàyyi woon nañ ci ay tegtal ci alquran, nga dem defi ko. Boo demee ci médecin tamit mu defal la ko, nga xam ne tamit du jur dara ci say jàngoro ëllëg. Su boobaa tamit dara nekkut ca. Ay léeg-léeg ñu defal la ko nga xamee ci problème de, dem ñu jël benn bant rek jam ko ci sa yaram wi mu raw ci far réer ca. Ba bu seen nga sama yaram wi métti rek. Léeg-léeg ñu dugal la ay pikiir, léeg-léeg ñu dugal la ay doom, nga jógee ci am problème yoo xam ne kenn musu ko am. Yooyu yëpp léeg-léeg mu am ci. Man daal jàpp naa ne njureel mi ni ko yàlla organisé, buñ ko bàyyee woon kenn du am problème. Bañ gëmee ne planning mën naa am rek la ñu am problème. Xoolal xar yi, kenn mas naa gis xar muy planning. Ganaar yi nag ba yéeg yëpp seen jureel gaa ngi normal, taamuñ benn problème, du seen yaay du seen doom ya. Waaye ba fi suñ maam yi nekkee tamit benn problème amul, mais bañ ko dugalee ci suñ bopp yi rek yàlla fekk suñu. Inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Waaye mala yi, mala buy planning kenn mësu koo gis. Te seen xam nga bëye fi dàq am doom nag, at mu jot ñi am doom. Am na ci yoo xam ne 6 mois yu ne ñi am doom, te terewul seen yaay yaa ngay mel na mu war a mel, seen doom yaa ngay mel na mu war a mel. Kon nag problème yëpp ñoo ko indil suñ bopp. Léegi nag xéewal yi leen yàlla defal ci ay tool, ndax arab dañoo bëggoon tool. Li xew léegi rek, kenn ku ci nekk patron yi loo am am kër gu baax yaa ngi uti tool, miire ko mu nekk tool yi dimanche rek, léeg-léeg nga dem noppalu fa, def fa néeg yu baax. Noonu la arab yi meloon ci tool, def ay toolu tàndarma, def ay toolu raisin, def ay toolu zaytun, olive, lu nekk nekk ca. Yàlla nag ne maa leen defal xéewalu tool yi. Tool yi bu ngeen demee ñaari gàncax, gàncax gu am peer mel ni mango, mel ni tàndarma ak yeneen, ak yoo xam ne amul peer, muy mel ni maanaam orange bi wala xaal bi, mandri bi, nga xam ne dafay sax ci suuf rek law nii, wala mu nekk loo xam ne day tolloog suuf si rek. Kooku mooy maarusaatin wa gayra maarushaat. Ñaar yi rek moo am ci façon maanaam kii gàncax yi. Moo tax mu ne lii dama leen koo jox, bëgg ngeen dimbali ma, jàmmu ma. Moo tax mu ne wa moom la fi mooy buur ba nga xam ne ansha sos na jannaatin ay tool maarusaatin yoo xam ne dañoo am ay peer yëkkati ko ca kaw, mel ni mango yi ak maanaam mel ni maanaam tàndarma yi, wa gayri maarusaatin ak yoo xam ne amuñu amul ay peer, dañoo law rek mel ni xaal yi ak naaje yi ak pataas yi ak ñambi yi, wan nax la ak tàndarma. Tudd na ko muy atful xaas alal am, te duggoon na ci maanaam maarusaat yi. Lu ko waral dañoo fonkoon tàndarma. Wa sara mbay mi dugg na ci xayri maarusaat yi, muxtalifan bi muy aji huutee ukuluhu caf ngaam nga ak peppam ba ak maanaam couleuram ba, wa zaytuna ak olive yi, wa rumaana ak grenade yi.
Mutashaabihan mbir muy aji niroo ci xob, wa gayra mutashaabihin te duhut aji niroo ki caf nga. Yàlla ngi leen di ñaax ne kulloo lekk leen min samarihi ca meññetam ma, ida asmara bu meññee. Waaye wa aatoo na ngeen joxe xaqahoo xaqam ja yawma xasaadihi, ñi jàng yawma xisaadihi bisab góobam ba. Waaye wala tusrifoo bu leen yàq, innahu naka moom Yàlla laa yuhibbu du yool musrifiina way yàq ña. Kon gis nga tool yi, xeeti gàncax yi, xeeti fur yi, lépp Yàllaa ñu ko jox. Am ci yu am peer nga xam ne da ngay yéeg mën a dagg doom ya, wala nga ut lonk so door koo mën a dagg. Am ci yoo xam ne nag xayri maarushaat la, da ngay ñëw rek tiim ko nii commencé dagg, demee ni doomu gerte yi ak naaje yi, xaal yi, yooyu yëpp da ngay ñëw rek lu nit tuuti tuuti ak lu nit gàtt gàtt mën ngaa jëriñoo loola. Mu ne lii dama leen koo joxoon, bëgg ngeen dimbandikoo ko pour man maa, waaye yéen nag da ngeen koy dimbandikoo far di ma mooy. Yàlla warul laa jox wërsëg nga dëgg ca wërsëg wa di ko dimbandikoo di ko mooy. Ku ko def amuloo jom, ku ko def amuloo xel, mais da ngaa war a dimbandikoo wërsëg wa pour topp ca Yàlla. Waaye tey da ngay gis koo xam ne wërsëgam wa yëpp da koy dimbandikoo ngir xeex mbokkam yi, da koy dimbandikoo maanaam pour xeex lislaam, da koy dimbandikoo ngir def lu bon rek. Waaye nag ku def loolu rek amuloo xel, mais ku am xel doo jëfandikoo loola. Yàlla ne nag tamit wa aatu xaqahu yawma xasaadihi, li gën a wér mooy sàkk leen ci ay sarax, parce que du asaka. Aaya ji muy saar wi Màkka la wàcc, te asaka mi ngi Yàlla nga ko farataalee ca Madinatul Munawwara ca ñaareelu at ca gàddaay ga. Moo tax kon nag boo yoree alal asaka warul ca sàkk ci sarax. Ñoom dañoo baaxoo woon bu ñu liggéeyee ba pare rek day am ñu daan ñëw di leen dimbale, comme tey li xew rek borom tool yi bu ñu amee gaa yi ñëw yendu di leen góoble, ñii di leen tarle, ñii di leen jàppale, ñiy witt. Yàlla na nag ñooña bala ñoo dem jox leen leen ci ñëw bu seen kër yi. Da nga gis ñoom tamit ku jëlaan tàndarma wékk ko ci jumaa yi yonantu bi, ku soxla rek ñëw jëriñoo ca. Moo tax kon nag xàq jooja na mut ci asaka, loolu la Ibnu Abbas wax. Te asaka duhul ne bisab góob ba lañ koy jox, mu ne ñi ngi koy joxe bisab bi nga koy nattee ba xam poids bi nga war a am ñaata la, waaye nekkul bis bi nga xam ne ci nga koy góob. Kon aaya ji Màkka la wàcc te asaka mi ngi wàcc Madinatul Munawwara. Yàlla ne wala tusrifu, bu leen yàq. Dafa amoon ku ñu taan tuddee Saabit Ibnu Qaysi, ku tabe woon la, bëri alal. Benn toolu tàndarma la amoon, juróomi taatu tàndarma nekk ca, 500 tàndarma, mu xëy wutti leen ci benn bis, maye lépp, joxut ci benn njabootam. Yàlla ne bëggeefuma noona, loo mën a maye bul fàtte sa njaboot. Ibda bi nafsika suma bi man taxoolu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Benn waay mos naa ñëw ci benn nasaraan, dafa mos a ñëw ci benn saxaabi yu ne ko waaw yéen seen téere bi alquran ni mu rëyee, seen yonantu bi ndax wax na dara ci wàllu médecine ak ci wàllu économique? Mu ne ko waaw, benn aaya rek la wax, wala benn daggitu aaya sax la wax rek la ci mbiram médecine, rek la ci mbiram économique. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne ko mooy wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Mu ne képp koo xam ne yàquloo ci li ngay lekk, booy lekk da ngay lekk rek lu yem, bala ngaa xiif, bala ngaa lekk fekk nga xiif na, bala ngaa suur, bala ngaa regg fekk jug nga, kooko yàqu, bala ngaa naan fekk mar nga, bala ngaa màndi bàyyi, ku ko def da nga mukki ci feebar. Mu ne man aaya bi rek ci la réglé feebar yi. Mu ne ko wàllu économique tamit, mu ne ko wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina, mooy bu leen yàq, mooy bul jënd loo amul soxla, bu leen tabax lu ngeen di dëkkoo, bu leen jënd ay oto yu ngeen di gaare te mënu leen leen di dawal, bu leen fi jënd ay yére yu dul jeex, juróom benni bataa du ngeen ko sol, yore fi ay takkaayu or yu dul jeex du ngeen ko takk. Yooyu yëpp ci buntab yàq la, te bu yàq ku ko moytu rek da nga am koom-koom. Mu ne kon nag dëgg-dëgg seen yonantu bi daal, seen téere bi daal bàyyiwul dara. Kon alquran nekkul téeréeb économique, mais ci moom la économie di leere. Du téeréeb médecin, mais ci lay médecin yi di gàgganti ko. Du téeréeb médecine, mais ci lay médecin yi gàgganti ko. Du téeréeb taarix, mais historien yi tamit bu ñu demee ba gag wala ñi jaaxle ci alquran rek la ñuy dellu. Du téeréeb naxu de, waaye ci lay naxu di leeree de. Du téeréeb balaaxa de, waaye ci lay balaaxa di leeree. Kon téeréeb lépp la. Téere bu waaye yore, buñ la laajee mën ngaa wax téere ba lan la ba mooy alquran. Man ngaa yore téere, sa téere bi lan la, nga ne téeréeb naxu la. Ah, ndekk kon naxu rek lay jàngale grammaire. Yow nag nga ne luxa la, yow nag nga ne téere fiq la, yow sa téere bi nga ne usul la, téere bi lan la nga ne mantiq la. Mais alquran buñ la ko waxee mënoo wax ne téere bi lii la de, téere bi lépp la. Tibyaanan li kulli shay'in la, lépp a ci ne, lépp moo ci nekk. Kon bàyyi na loola, ma ngay wax ci juri kër yi ñu Yàlla jox.
Juri kër yi tamit ñaari xaaj la. Dafa am ci juri kër yi juri kër yoo xam ne yéwén na ñi man cee war. Bagage teg ko ci. Bu ñu xiifee bëgg a lekk rendi ko. Boobaa nag nag mooy dugg ak gëléem. Ne mën nañ leen a war. Buñ xiifee mën nañ koo rendi. Boroom xam-xam yépp dëppoo ci. Muy xar, muy kon nag ak gëléem. Neexee tukki ci, boo xiifee mën ngaa rendi. Beneen ba ca des, ñaareelu xaaj ba dañ caa wuutee, muy fas, baxla yi, mbaam yi. Buy ci imaamu Shafii yu mën nga cee sëf say bagage ak Malik, boo tukkee bu la neexee nga tukki ci. Waaye nag bu dara desu dul lekk, Shafii yu ne mën ngaa lekk. Bu dara desu dul lekk, Malik ne mënoo lekk. Malik dafa ne fas kenn du ko lekk. Malik dafa ne mbaam kenn du ko lekk. Malik dafa ne baxla kenn du ko lekk. Shafii yu ne baxlaak mbaam ak fas yëpp mën nañ leen a lekk. Ñoom ñëpp nag ñu ngi wuutee ci li Yàlla wax ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan. Malik ne nag li tarkabuha, laam gi laamu taalil la, kon war rek lañ ko man ak di ci taarlu ak taarlu gi. Waaye nag kenn du ko lekk. Saafi yu moom giseewut ko noonu, mu ne bala ngaa taarlu day fekk nga lekk, ku xiif kay mënta taarlooti. Ngay lekk ba pare kay sa taarlu war a mën a feeñ. Kon moom noonu lañ gisee, ñoom mën nañ koo lekk. Mu des ña beneen ba yeneen xeeti juri kër yi, mu am ci juri kër yoo xam ne mën nañ leen a lekk mais mënuñoo sëf bagaas, muy xar yeeg bëy yeeg ganaar yeeg yu mel noona. Boo xiifee lekkal, mais kenn du jël sa bagage nag di ko teg di ko takk ci xar yeeg bëy yi nag. Kooku mooy wafarsan jim wax nii. Kon ñaari xeeti juri kër yi la ñu Yàlla defal, yoolu nag Yàlla jox ñu ko, mu bëgg nag ñu def ko ngir sant ko, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa minal an'aami, am na ci xeeti juri kër yi xamulatan boo xam ne xewet nañu sëf koy bagage war ca, wa farsan ak boo xam ne kenn du ko sëfi bagage waaye mën nañ koo tëral ren di ko lekk. Ya ngeen mën a sëf bagage te di ko lekk ak ya ngeen mënta sëf bagage di ko lekk, maa ngi leen cay ñaax. Moo tax mu indi amari imtinaan ne kulloo lekk leen mimmaa razaqakum ci la xam wërsëgal leen ko laahu Yàlla. Wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati saytaane, yoonu saytaane yi. Innahu naka moom saytaane adduwun noon la mubiinun ngay aji biral ak noone lakkum ñeexal leen. Mooy bu leen xaraamal lu ma daganal ci yéen, bu leen daganal lu ma xaraamal ci yéen. Man Yàlla dong maa mën a xaraamal, maa mën a daganal. Sawaa'ib yi ngeen di xaraamal ak bahaa'ir yeeg xaam ak yu mel noonu ak wasilatu, seen bakkan dong ngeen ko teg, mais man waxuma ca dara. Mu badal ca nag xamulatan jooju la badal lii. Farsan mi ngi bàyyi ko ci firage rek, parce que daanaka xam nga xari juri kër yi nga xam ne dafa xaw a tolloog suuf, wala boo koy rendi da nga koy tëral ci kaw suuf, moo tax mu tuddee ko farsan. Ganaar foog boo koy rendi da ngay tëral ci kaw suuf. Lu mel ni xar ak bëy boo koy rendi foog nga tëral ko ci kaw suuf, kon niroo naag firage. Waaye nag xamulatan moom lu mel ni nag ak gëléem ñoom mën nañ leen a rendi fekk ña nga taxaw, mën nañ leen a loj. Booy rey, booy rendi gëléem doo ko tëral, da nga koy loj rek, da nga koy taxawal rek di ko jam ba mu dee. Ci seen ñaw ko yooyu naar yi xam nañ ni ñu koy defee. Bu fekkee nag la, ñaari anam la risaala wax, dagan naa tëral rendi, dagan naa taxawal loj. Waaye xar moom rendi rek, bëy moom rendi rek, kenn du ko loj. Moo tax mu indi ñaari wax yooyu. Ma ngi cay badal nag, badal goo xam ne daf leen di yey rek. Mu ne samaniyata aswaajin, juróom ñetti xeet laa wax, ci xamula la ko badal. Mina dë ni am na ci xeetu xar isnayni ñaar, muy xar mu góor ak mu jigéen. Wa minal maasi am na ci xeetu bëy yi isnayni ñaar, muy bëy wu góor ak wu jigéen. Xul waxal ne azakarayni ndax ñaari góor ña, muy maanaam kuyal xar ak kuyal bëy, xarama la Yàlla xaraamal amil unsayni wala ñaar ñu jigéen ña, muy maanaam tëngëb xar ak tëngëb bëy. Amastamala wala maanaam ruxumu ñaari jigéen ña, mooy lu soqeekoo ci ruxumu xar wala muy bëy wu jigéen, muy xar mu jigéen ak bëy wu jigéen, ndax lu soqeekoo ci ñoom ñaar la Yàlla xaraamal, wala mu soqeekoo ca xar mu góor ak mu jigéen, ndax jigéen rek mënta am doom lu dul mu jonjoo góor. Kon nag nabbi uni solo leen ma bi ilmin, loo xam ne da ngeen ko teg ci xam-xam, in kuntum dem nekkeen saadiqin di way dëggu. Wa minal ibili am na ci gëléem yi isnayni ñaar, muy gëléem gu góor ak gu jigéen. Wa minal baqari am na ci nag yi ba tey isnayni ñaar. Qul waxal ne asakarayni ndax ñaari góor ña, muy maanaam kuyal gëléem ak kuyal maanaam nag, xarama la xaraamal moom Yàlla, amil unsayni wala ñaar ñu jigéen ña, muy bu jigéen ci gëléem ak bu jigéen ci nag.
Amastamala wala loo xam ne làmbo na xale ci moom arxaamul unsayni, maanaam ruxumu ñaari jigéen ña. Am kuntum, ndax da ngeen nekkoon suhadaa di way seede, is waseekum, ba nga xam ne mi ngi dénkaan laahu Yàlla bi haasa ci lii amut. Fa man aslamu, amul kenn ku dàqa tooñ, man iftara, ku dul xalaay wala Yàlla, kasiban ay fen, li yu di la ngir na sànq naasa nit ña, bi xayri xilmin, ci dul benn xam-xam. Inna laa, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi mukk, alqawma nit ña, zaalimiina ña di way tooñ. Kon Yàlla dafa leen a bëgg a yey. Yey gi mooy ne ñoom ci seen xeeti xar yi am na yuñ ca araamal. Wasilatu foo ko fekk dafay nekk xar mbaa muy bëy. Ci seen xeeti gëlëm yi ak ci seen xeeti nag yi am na yuñ ca xaraamal. Sawaib ak xaam yooyu foo ko fekk day nekk gëlëm wala mu nekk di maanaam nag. Yàlla nag ne xeeti nag yi ak xeeti gëlëm yi ak xeeti xar yi ak xeeti bëy yi juróom-ñetti xaaj lañ boo leen boolee, ndax benn bu nekk ñaar lañ, ñett yi lañ ñu sédd, maanaam ñu séddoo ko ci ñaar. Ndax nag boo jëlee xar bu góor ak bu jigéen rek moo am. Yow nag boo bëggee lu tax ngay xaraamal bu góor ba, ne bu jigéen ba duñ ko, maanaam mën naa koo lekk, wala nga ne bu jigéen ba la ñuy xaraamal duñ lekk bu góor ba, foo ko teg? Te xar xar rek la. Bu dee tamit ci bëy noonu, bu dee ci gëléem noonu, bu dee tamit ci nag noonu. Su lu tax tamit ngeen di xaraamal lu soqeekoo ci ruxumu ñaar ñi? Yow kay boo ne man damaa araamal xar wala damaa araamal bëy wala nag wala gëléem, génnal ci yépp, lépp lu ca soqeekoo bokkatul ak lépp lu juddoo ci ñoom. Ndax doomu xar bi wala doomu gëléem gi wala doomu bëy bi, góor ak jigéen a ko bokk jur. Kon boo ko xaraamalee rek war ngaa xaraamale waale góor ga ak jigéen ga yépp. Kon waxin wu sew la Yàlla wax ak ñoom goo xam ne dafa leen cee yey. Mu daanee aaya ja nag ci gën ngaa yey gi ne ndax dama leen di laaj ba may dénkaane naan saa iba toog wasila toog xaam dafa araam, ndax yéen a ko fekkee woon. Déedéet, da ngeen di kàcc rek. Kon nag ki gën a mën a mooy Yàlla te gën a garaaw ci mooy Yàlla yi mooy jéem a xaraamal lu Yàlla xaraamalut, mbaa jéem a daganal lu Yàlla daganalu, fa la mooy Yàlla yem. Daganal kenn rek ko man muy Yàlla, xaraamal kenn rek ko man muy Yàlla. Kon buntab xaraamal ak buntab daganal nañ ko baxee Yàlla, moom kenn dong moo ko sañ kese. Buntu booba porte booba ñam ca hubbil mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ko jàng suba. Boo jàngee ci alquran li yonent li Yàlla xaraamal, waaye boo ñëwee tamit da nga fekk ci sunna li yonentu bi xaraamal, te bam koy xaraamal ci ndigalal boromam la ko defee, ndax moom wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax Yàllaa ko wax. Kon nag mën nañoo teg suñ baaraam yi foofu, insha allahu rabbi, ba Yàlla indiwaat ñu fi suba ci kartanam. Su boobaa suñ bopp darsu bi mooy qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman, mooy nekk suñ bopp darsu bi suba. Su boobaa nag ñi ñaan Yàlla na Yàlla yóbbuñu ci ñi ànd ak wér, ànd ak jàmm ak sutura. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu, nangul ñu suñu jaam. Lépp luñ ci wax bu leeree Yàlla la, luñ ci wax bu lëndëmee ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax rekk la. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Tey nag si nga xam ne ñooy suñu invité d'honneur yi mooy Alaaji Malick Ndiaye mii tey, tabaarakallaahu, di ko baax, ak al Oustaz Aliou Badara di borom xam-xam, tabaarakallaahu, di ko baax moom tamit bàyyeekoo ba Amérique ñëw fekk si tafsir bi fii nii, di doomu Mawlaay Alxaaji Babacar mi nga xam ne mooy deuxième xalifa bu maam xalifa, mi ngi ñëw fekkee si tey tafsir bi. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci jotaay bii. Al Oustaz Moussa Thiam mi ngi fi, moom nag oustaz la boo xam ne par weeru koor lay nekk oustaz, bu weeru koor yi passé rek ma ngi ca daara ja. Al Oustaz Maam As Ndiaye mi ngi fi di borom xam-xam, am licence ca Arabie Saoudi, fekkee tafsir bi tabaarakallaahu. Haji Mar, ancien footballeur, moom tamit mi ngi fi, xam naa dana indi waa équipe nationale bi incha allahu, ñoom tamit ñëw fekkee si plateau bi incha allahu. Al Oustaz Ngari moom nag oustaz su Sandaga la, bëggoon naa mu ñëw rek ci daara ji, waaye tabaarakallaa ñu ngi sant Alhaji Keba tabaarakallaahu, al Oustaz Abdoulahad Diouf ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ fekk ci tafsir bi tey. Moom mooy yoon bu njëkk bi. Imam Maguette di borom xam-xam macha allah, moom tamit ñu ngi ci. Al Oustaz Abdoul Aziz moom nag mooy coordonné tafsir bi, moo fexe ba jël tafsir bi yëpp def ko kele, ku ko soxla mu jox la ko gannaaw bi kaamil bi matee, ànd ceeg oyofal lool, ànd ceeg maanaam ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
TQG di Touba Quincaillerie Générale, LPD di librairie papeterie Daraji, C3S, compagnie Serigne Seck Sénégal, Boisson.